Amaan mbégte, kontaante di ko génn seeti leen daanaan boo xam ne kenn dootul ko présenté, mu di Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, di jëmm joo xamante ni waaye waar wa mu nekk bay na ci waaram ba ñu xam ko ci, ràññee ko ci man loolu la muy def, waaye itam nekk koo xamante ni saa bu génnee rek daanaka wax dina jub. Mu di Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, di jëmm joo xam ne daal ci gàttal kenn dootul ko présenté. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaara, di la ndokkeel ci koor gi nga xam ne ci li ñu jógee ko, di la bala àq bu baax a baax, di la bàyyi nga nuy wanteeg ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci rajo télévision bu Walfadjri, waaye itam en même temps ci lëkkaloo ak borom Kéemaan officiel TV wala boobu Kéemaan Vision. Sëriñ bi, maa ngi lay siyaara bu baax, bàyyi la nga nuy wanteeg ñu ñuy seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ahmed Tidiane Diop, maa ngi nuyu mboolem téléspectateur Walfadjri, képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di wax alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana la. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi bi xaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa xalaaqul alim. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, bépp doomu aadama boo xam ne jullit nga, ñu ngi lay jaar lu bare bare ci weeru koor gi nga xam ne moom la ñu génn, di ñaan Yàlla lépp luñ ci woor, Yàlla na Yàlla nangu ko. Yàlla bu ñu woor ay betekete, Yàlla bu ñu jaamu seytaane, Yàlla bu ñu jaamuwante. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di nuyu équipe technique bi nga xam ne ñoom nga àndal, macha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan, jërëjëf, ñu ngi lay ziar ñun itam bu baax a baax a baax. Sëriñ bi, njëkkalante rek waxtu.